Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi fi nekk yëpp, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké mi fi toogal Cheikhul Khadim, di ko ñaanal sun borom yokk aw fanam ak wéram ba lim bëgg a liggéeyal maamam Cheikhul Khadim yëpp mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko moom ñun taalibe yi. Ni leen koy ñaanal Serigne Abo Mbacké xalifa Serigne Fallilou, moom it lim bëgg a liggéeyal baayam Serigne Fallou Mbacké lépp mu liggéey ko te ànd ko moom. Di leen sant yéen mbokk yi fi teew yéen ñëpp yéen, ndax weer wi ñu nekk di sahru Ramadan muy weer wu màgg ci suñ boroom, ku yàlla wërsëgal lum tuuti tuuti nga am loo ca mën a joxe, waxuma la yow ma koy joxe waaye ña nga koy jox ñooñu yaa leen war a fay ndax màggaayu weer wi. Lii nag baaxoo nañ ko def at mu jot ñu bokk fi daje, di ñaan yàlla ñu dégg dajewaat fi nag ni déwén te kenn bañ a manqué. Ay ndimbal la yoo xamante nii rek jóge na ci ñun jëm ci yéen, muy yéene rek jun am. Ren nag dafa am lu ci dolliku lu bees loo xamante ni damaa bëgg yéen ñëpp ngeen xam ko te bàyyi ko xel. Muy dafa am sama xarit di sama rak di sama lépp, muy DC Abdoulaye Dieye. Yàlla dogal président dénk ko ay ndomboy tànk AIBD. Lii nga xam ne ren ñi ngi ko fiy def mu leer ñëpp, ci turam lañ ko joxe, ci turam lañ ko def, ndax sama nit la, sama rakk la, sama xarit la. Lii may joxe tey ci Touba ci turam laa koy joxe, ndax xam naa ne bu ko yëgee dana ko neex, ndax loolu rek la nekk Sénégal, loolu la nekk Thiès gam dëkk, ci dimbale nit ñi. Barki dem ba ma fa di jaaree rek damaa waarul, daanaka suukar mënoo ko am Thiès, ndax lépp jënd na ko ak tàndarma ak ceeb di ko séddale doomu aadama yi, di togg it chaque jour ndogu di ko jox waa Thiès gépp, ni la koy defee ci Sénégal gépp. Ma bëgg yéen ñëpp yéen ngeen bàyyi ko xel te jàppaleel ma ko te ñaanalal ma ko. Yónnee na fi délégation bu am solo, Ahmed Mbaye bi jiite ko, ñu jóge Thiès ñëw. Yéen ñu ngi leen sant, ñu ngi leen gërëm, di sant mboolem mbokk yi fi nekk yëpp rek, di leen xamal ne daal Sénégal moom ñun ñoo ko bokk, ñun mënuñu ko séddoo. Lu baax dong ñun moom lañ far, moom lañ fi war di def. Kon nag nan bokk bàyyee xel réew mi te xam ne réew mi ñoo ko moom, te xippi suñuy bët te xool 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 li ñuy def. Kii ma leen juññ nag muy DC Abdoulaye Dieye, sama xarit la, sama lépp la, di nit ku baax, di nit ku social. Lii ñuy def ameen nga seeral ko ko ne ñi ngi ko koy def ci turam. Ñi ngi sant it président Macky Sall ci lii moom mënu ko dénk, jox ko ko. Dafa mel ni nee ko baat, dafa mel ni waa Touba la ko jox. Sëriñ bi kontaan na ci, waa Touba kontaan nañ ci. Ñu ngi koy ñaanal rek mission bi suñu borom àggale ko ba ni mu ko bëggee, suñu borom yóbbu ko fu kawe njortam. Yàgg nañ koo def, leen ciy def ngir yàlla rek tax ñu koy def. En tout cas nu mën a toll ak lu mu bari bari xeeb nañ ko, ndax amul lu dul nit ñi, ndax ñaara tax ki nga xam ne mooy borom dëkk bi di Sëriñ Mountakha, ñu gis loo xamante ni lu xew ci njaboot gi ak lu xew ci bokk yi ak lu xew ci réew mi mu génn alalam def ca. Kon ñi ngi ñun ñi nga xam ne ay taalibeem lanu war mooy topp ay tànkam. La ko ñaareel it suñ xarit bi nga xam ne moom la ñu yàlla booleel, gisuñu muy denc dara, lépp loo xam ne am na ko rek def na ko ci nit ñi. Kon ñun denc dara waruñu, luñ ci mën a def daal ak lu mu bari bari ak lu mu néew néew xeeb nañ ko.
Di dalal gan ñi ju bàyyi ko Thiès, jógee ci DC Abdoulaye Dieye bu AIBD, ku na xam digganteem sëñ Cheikhouna bi ñuy màggal Kazu Rajab ñëw na fii la ci kër gi, ànd ak ñi mboolem ñi nga xam ne ay xaritam lañ ak i àndandoom. Muy nit koo xam ne gis nañ ci muy nit koo xam ne doomi soxna la, te nit ku yaru la, ku am xam-xam la, ku nangoo liggéey la. Ñun nag li tax ñu ànd ak moom di ko jàppale sëñ Cheikhouna mi, dañoo gis muy nit ku am amal njëriñ dëkk bi. Lépp loo xam am na ko bokk na ko waa dëkk bi, muy koñ bi nga xam ne fii mooy Ndaam, nga xam ne Al Azhar école Sëñ Mourtada ba ñu nekk, bokk na ci centre yi gën a mag Touba. Kon tey moom su fekkee taxawal na def social Kon tey am na ko la ci ginnaawam. Kon nag ñoo ngi ñaan président de la République Macky Sall na ko xamal na ko dëkk bii dëkkub Serigne Touba la. Lépp lu mu fi def Serigne Touba la ko defal. Abdoulaye Dieye mi nga xam ne mooy loxol ndeyjooram nekk Thiès di liggéey liggéey bu rëy. Serigne Cheikhouna mii di magam di xaritam. Ñoom ñaar benn lañ, duñ kenn, ñoom ñaar kenn duñ ñaar. Kon nañ xam ne Serigne Touba lañ boole, nañ ànd liggéey. Sëñ Cheikhouna képp koo xam ne da nga koo jàppale, ñun jàppale nga ñu, ko dooleel doole nga ñu. Te waa koñ bépp nag lii du tey, yàgg na ko def, muy tam xarit, muy gàmm, muy màggal, lu mu am bokk na ko waa koñ bi. Kon tey bu demee ba jël engagement day jàppale Abdoulaye Dieye, kon gis na ne kii kat nit social la. Ndax nit ki fa mu dëkk boo fa demee gis lu mu fay jëf, da nga xam ne kii liggéeykat la. Te ku dem Thiès xam ne liggéeykat la. Ñoo ngi koy dénk mu gën a jàpp Sëñ Cheikhouna, ñu gën koo doole bu baax a baax a baax. Ñun nag li nga xam ne danañ ko jël engagement mooy président Macky Sall. Liñ bëgg mooy sëñ na jàpp sëñ Cheikhouna mii, ndax bu ko jàppee jàpp na Touba, su ko jàppalee jàpp na Touba. Loolu daal danañ ko wax, wax ko Abdoulaye Dieye mi nga xam ne moo nekk diggante ak moom. Lu mu ko defal rek xam ne defal na ko waa Touba gépp. Sëñ Mountakha gis na ko, Serigne Touba gis na ko. Ñun ñi nga xam ne ay bokkam lañ nag, bokkam yëpp gis nañ ko.
Kon lii day loo xamee ni lu am solo la ci weeru koor bi, weeru shahru ramadan bi, ndax koo xamee ni dafa jël alalam, yàgg koo def, weeru koor bu ñëwee mu jël alalam, maanaam dimbali ci doomu aadama yi. Kon kooku ku jar a ñaanal la, muy sëñ Cheikhouna mi. Ndaxte wax dëgg Yàlla, li fi maanaam témoignage yi ñu fi wax léegi, ku ne xam na ni kii maanaam nitu social la, liggéeykat la. Yàlla boole ko président Abdoulaye Dieye mi nga xamee ne mooy directeur AIBD di wëllëreem, muy ñaari jàmbaar yoo xamee ne tamit ku leen xam-xam ni ay liggéeykat lañu. Kon ñooñu tamit dañ leen a war a bàyyi xel. Am na ñoo xamee ni ci réew mi buñ fi amee yenn taxawaay yi dañ leen a war a bàyyi xel. Kon président ñoo ngi koy wax ni ko am na ñoo xamee ni Touba war jar naa bàyyi xel bu baax a baax, ndaxte bu leen bàyyee xel mën na koo jural njëriñ lu bëree bëri. Ndax tey jii ku fi teew gis mbooloo mi fi teew xam ni kii def lii maanaam amal na njëriñ waa Touba. Kon président ñu ngi koy bàyyiloo xel bu baax a baax sëñ Cheikhouna Mbacké mi.
Sëñ Cheikhouna nag lii kenn du ni guleet ci moom, ndax fii ñu taxaw nii di fi joxe ay ndimbal, man ak ñeneen ñu bari ci mbooloo mi yàgg nañ fee taxaw. Sëñ Cheikhouna yëkkati ay ndimbal di ko joxe, di ko jox waa Ndaam ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Lii nag muy jëf joo xamante ni si ca Ndakaaru la ko tàmbalee, wàcc si fii ci Touba ci Ndaam ci këram. Sëñ Mohamed, ñu ngi lay yóbbante ci DG Ablaye Dieye, ne ko sëñ Cheikhouna mii mu jàpp, jàpp na ab sëriñ, jàpp na as gor, jàpp na nit ku baax, jàpp na ku déggoog ay mbokkam, jàpp na ku mën a dimbali ay mbokkam ak ay xarit ak ñim njaboote. Fii ci Ndaam moom xam na ci dara ndax ñëw na fi, màggalee na fi. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di wax di lancer nag message boo xam ni man la engagé wax ji, man maa ci jël sama di ko lancer au président de la République. Di ko wax ni ko Touba gii mu nekk nii munu fee am ku ëpp sëñ Cheikhouna Mbacké mii. Wax jooju man la engagé, man maa ko wax, sama waxi bopp la. Munu fee am ku ëpp doole sëñ Cheikhouna Mbacké mii, ndax nituk lis dafa judd fi mu war a juddoo, doon mbokkum ñëpp, mel ni mu war a mel, di nit koo xamante ni si soxlay nit ñi da koy jaamu di ci nekk fu mu toll. Kon ñoo ngi wax président de la République na jàpp sëñ Cheikhouna. Bu ko jàppee de dina li mu bëgg dina ko am ni mu ko bëggee. Sëñ Cheikhouna, sant nañ la, gërëm nañ la, sant nañ la, gërëm nañ la, ndax nit ñi lii rek lañ bëgg, ku ubbi say bunt ñuy ñëw di dugg ak a génn nga leen di jàppale. Waaw, fii nga nekk de man umpale na ma ni leer na ma leer Yàlla ni Ndaam gii loo fi wax dinañ la ko def. Association des femmes nee nañ ñëw sëñ Cheikhouna li ñu defal ba Touba dee Touba ba léegi kenn musuñu koo defal, kenn musuñu koo defal. Fii bu fekkonte ni si jigéen ñi yàgg nañ fee dugg di fi jël teraanga yi social bii muy doxal ak ndox ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon boog ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal.
Dina waxal ne sëñ Cheikhouna mi lii miin nañ ko ci moom, at mu jot mu ñu koy defal, at mu jot heure bu ko joxee soxna moom fii ba taw Touba Tawfeex ba Alié ba Cuuneen lii dañ fay fekk, duñ ne guleet lii ci moom tey at mu jot. Kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér, te ànd ak wér ak wérle ak njabootam, te xam ne ku ko dooleel rek mu dem. Wax dëgg ku ko dooleel rek mu dem, te loolu rek la ñuy ñaan, te ñun ñëpp fas yéene nañoo topp ci ginnaawam rek ànd ak moom, te ñun ñëpp nag ak suñu waa mbootaay ak ñëpp ñu ngi topp ci ginnaawam fas yéene koo dooleel.
Di sant sëñ Cheikhouna Mbacké Ridis mi nga xam ne ba mu ñëwee Ndaam ba nëga ni réccu wuñu ko. Dinañu jox di musuñoo dig nag sa joxuñu lu mu am bokk na ko ak ñun. Waaw, Daaw nii la ñu defoon. Dañu ko baatare woon. Kenn ku ne ba nga demee lu mat 15 fan lekk nga ko sa kër. Noosal ñu fii nag ba ñëkkee ñëw fii mu woo ñu fii. Teraanga bu jur jeex la ñu defal fii. Reyal ñëw nag noosal ñu ba mu neex sa ñun xam nga ñun géwél dañoo bëgg cëpputeen. Di sant nag sëñ Modou Rokhaya mii nga xam ne moom it nag sëñ Seexuna jiitalu ko rek mu di ko fakkatal nag wax dëgg Yàlla Mbàkke baal ndax lu mu am rek bu ko joxee rek jox nanu.
Balay sa loo am yéene nga ko Touba te fa ngay jaxañ ci Touba mooy ndaam fii di pàkku sëñ Ndaam Abdourahmane Lo wëlbatiku nag ba di pàkku sëñ Mat Jee nga xam ne fa tubaarkàlla macha Allah taalibe yeeg soppe yeeg ñëpp ñu ngi fi. Lépp nag Mbàkke bu la neexoon nga seet sa niti bopp mu doon code secret waaye da nga ne déedéet dëkkandoo laay njëkk a woo wëlbatiku teral leen keneen ko ci sa wërsëg nekk nga jot ci te dara taxut lu baax. Kon Yàlla mi nga xam ne am na fay Mbàkke Yàlla na la Yàlla fay. Ki nga xam ne mooy directeur nag nga xam ne moo yëkkati lii teg ko ci sab loxo fa tubaarkàlla di Ablaye dañuy ñaan suñu borom Yàlla yokk garaatam ak kartanam ndax ci Ablaye Dieye ku ko déggut xam nga ko ndax fii muy teew sag la boo xam ne nii sagal kër Serigne Touba la. Waaye nag képp ku teew fii sa pàkk bi sagal la yow sëñ Seexuna sagal na Serigne Touba ndax sagal na sëñ sa waajur wu baax wa sagalit ñi nga xam ne ñoom nga dëkkal fii.
Mbàkke Xewar gam dëkk juddoo fa yoroo fa ñuy ay magam foofu la ko njëkke ndax buñ naan nit bokk baax na dañ naan ndax bokk yaa ko wax. Seexuna ñoo bokk benn baay am na yëg ci nit am na social ci nit bëgg na nit yëg na nit jàppale nañu ñun ñu ay mbokk ñun ñëpp sant nañ ko gërëm nañ ko ñun ñoo taxaw ci ginnaawam di ko jàppale saayir ak baatin ndax ci jëm waa Mbàkke Xewar gépp ñu ngi taxaw ci ginnaaw Sëñ Seexuna ak waa Ndaam gi ndax ñun ñëpp benn lañ. Kon ñu ngi sant Sëñ Seexuna di ko jàppale nag ci ki nga xam ne moom lay jàppale di ko dooleel ndax Sëñ Seexuna mooy suñ doole.
Sëñ Seexuna Mbàkke maa ko xam sama yaay topp ci waajur mu góor mu bëgg mbokkam ay mbokkam bëgg amul lekku dara bay mbokkam lu ak mbokkam ak ko bokk bala moo ba joxe jaambur day joxe mbokkam sa ko joxe jaambur sa ko joxe dëkkam safal mu Yàlla gudd ci wér te amug wér ci barke Sëñ Tuubaa loo am ren ji bu dee Yàlla nga la ko ci barke Sëñ Tuubaa.
Dama di ko sant di leen sant di leen yóbbante cant ak contentement waa Touba ci teew gi ñu teew ci kër Serigne Cheikhouna parce que lu mel ni la ñu sàkku mooy que tey ji dañoo am habitude di voir à Touba ay nit di ne dañuy jóge ca Dakar wala jóge ci yeneen dox gox yu bokkut ak Touba ñëw ne dañuy jàppale si le président de la République son excellence Macky Sall. Mais ñaare da ciy am ay erreur yi ci am mooy dañ koy jox ku mel ne man wala keneen koo xam ne kooko soxla bu loo ko jox maam boppam la ci jéem a ni mu ci defaree boppam. Waaye nag kim ko jox mat na ko parce que avant tout avant président de la République avant Ablaye Dièye da daan militer ci social da daan dox ci social da daan dimbale di jàppale ci lépp. Boo defee micro trottoir yéen ñi dëkk Thiès boo leen génnoon taxaw ci biti waa laaj waa Touba daanu leen wax kan mooy Serigne Cheikhouna. Donc du tey wala du weer du tey wala du xaaru ba Ablaye Dièye doon DG wala président Macky Sall doon président muy doog a def social wala di jàppale ay mbokkam ak am di jàmmam. Man je suis témoin oculaire ci élection législative yi ñu génn dépensé na ci xaalis boo xam ne am na ñoo xam ne ñoo ko ëpp responsabilité ci dëkk bi moom ñoom lañ jox responsabilité wala ñu jox leen ay marché dépensé wuñu ko. Je suis témoin oculaire et je peux le témoin. Looloo tax nag may ñaan président de la République un message que je vais profiter à lancer au président de la République Macky Sall, son excellence Macky Sall, que ñu mel ne Serigne Cheikhouna tey booy jàppale ab gox Touba da ngay xool ñoo xam ne tey jii danoo yàgg nekk social yàgg a dimbale ñooñu nga renforcer leen ngir que ñoom tamit suñ demee wax ak nit ñi daan leen mën a dégg parce que ñooñu ci li ci danoo yàgg nekk social ñaa yàgg a dimbali askan wi ñoo gën a mën a wax ak ñoo gën a mën a wax ak population que ñun ñi nga xam ne danooy amee ndombal tànk. Parce que ñoom tout le temps ñoo ngi ci côté population yaa ngi seen i kër. Ubbil nañ leen seen i kër bu ñëwee luñ am ñu bokk ak ñoom. Kon ñu mel ni ñi di ay homme d'affaires dañ leen a war a renforcer accompagner leen ba tey jii li mu bëgg fii wala li mu bëgg ci dëkk bi mën ko am.
Yëkkati kàddu nuyoo yi gën a sell teg ko ci loxo Sëriñ Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne moo waral bés bi, bés bu taaru bi ci weeru koor Cheikhlu Ramadan ñu mu def fi teraanga yi nga xam ne yàgg na di ko def bien avant sa muy xamante ak DG Abdoulaye Dièye. Ñuy ñëw di ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké Yàlla yàggal ko fi te mu wér, ñaanal ko it bépp xalif généraux bu nekk ci Sénégal. Ñuy sant Yàlla di indi kàddu niveau DG Abdoulaye Dièye, kàddu yu gën a sell. Dafa fekk mu nekk bitim réew, demoon umra, waaye di ko teg ci loxo Sëriñ Cheikhouna Mbacké mu tedd mi ak mbooleem kilifa yi ñu fi fekk ak autorités yi ñu fi fekk ak ñi Yàlla jox ndombay tànk yëpp, ku ci nekk ñu jox la sa wàccuwaay. Teew fi nag teewaay bu am solo, ndax lii Sëriñ Cheikhouna Mbacké def, boo ko xoolee ci bët rek da ngay xam ne ëpp na 10 tonnes de riz. Ren nag mu darajaaleel ko DG Abdoulaye Dièye, ndax ñaar ñuy def social rek ñoo mën a ànd. DG Abdoulaye Dièye, avant muy nekk AIBD, moom it lu jege 10 at ma nga ca Thiès ci liggéeyu boppam bi nga xam ne moo ko Sëriñ Cheikhouna ci lañ xamante. Wërsëg bi ko Yàlla dénk ma koy bokk ak askanu Thiès ak askanu Sénégal, ba président Macky Sall ràññee ko ci, dénk ko tey responsabilité muy AIBD. Waaye moom it mu jàppante ak Sëriñ Cheikhouna, Kazu Rajab bi fii la ko defee, def ko wëllëre, def ko xarit, def ko conseiller, def ko àndandoo, def ko lépp. DG Abdoulaye Dièye nag xam na ne ki mu téye kooku la, ndax man jotuma woon a ñëw fii Touba ci Sëriñ Cheikhouna, mais comme man am naa expérience jëflante ak nit, waxoon naa DG ne ko kii nga téye la muy mën fële, wala di nga dégg borom ndombol tànk bu gën a kawe te du ko fa man, ndax ni ki ma jëflanteel nitu social la, nit ku dégg jamono la, macha Allah, ku am humanité la, ku am aussi expérience la, ku am diplomatie la. Donc kooko mën a jaxasoo ak nit ñi, wax ak nit ñi, ndax bu fekkee boo amee 10 dërëm doo soppeeku, boo amee milliard doo soppeeku, te yaa ngi dimbali nit ñi te Yàlla tax te kenn yëgu ko, boo soxlaa nit ñi dañ lay fekk si. Donc tey su ma demee jàppoon na la fukk, waaye dina la gën a jàpp, parce que xam naa ne lii ngay def nii karam yi miin nañ la, te témoignage yi wax nañ ko fi léegi que ne yàgg nga di ko def. Ñaanal la Yàlla nga gën kaa mën. Kontaan nañ trop ci ni nga ko ko darajaalee, ndax Ablaye ku ko darajaalee mënoo ko defal lu ëpp lii, ndax lii la xam, lii la gëm. Li nga wax dëgg la, du denc dara. Lu mu am def na ko ci askan bi, lu mu am rek mu ngi koy dimbalee nit ñi. Te loolu le président Macky Sall santaane ci ñi muy dénk ndombay tànk. Dane mënumaa nekk fépp, mënumaa fal ñëpp, waaye ñi ma fal ñoo war a wàcc ci nit ñi, wàcc diisoo ak askan bi, xam seeni problème, saafonte ak ñoom. Te DG Abdoulaye Dièye ci loolu la nekk. Yow mii mu jàppanteel ci Touba, ndax moom mënta jóge Thiès di ñëw Touba, comme ni ko sunu frère bi waxee léegi, wax ne ñi am ndombay tànk li nga def ci législative yi ñoom defuñu ko. Loolu nag président war na koo xam, baaxee naa xam, ndax am na plateforme bu ñu taxawal, ñëpp di ci jàpp, DG Abdoulaye Dièye jiitu ko. Ñu bëgg nag président taxawaat nekkaat candidat, parce que moom la ñu wóoluwaat ci Sénégal. Ndax réew mi nag ku fonk kilifa diine yi, weg leen, fonk liggéey mag ñi, xàmmee, ràññee, am yar, ami teggin, di topp ci ndigalu kilifa yi, kookoo mën a jiite Sénégal. Waaye bu fekkee yow amuloo orma ci kilifa diine yi, wala ña nga àndal ña ngay xalab, ña ngay saaga, ña ngay def lu kenn xamul, te ñooñu nag ku leen jëmale leneen lu dul teraanga ak lu baax da ngaa xamul. Ndax liggéey nañ fi mag ñi loo xam ne nii kenn mënu koo sempi. Ku ko bëgg a sempi, sempeeku. Sénégal ku ko bëgg a yàq yaa yàqu, da nga fiy defaroo mbaa nga yàqoo fi. Te dëkk bi sell bi ñu nekk ci Touba ci weeru koor bi, ñu ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, jàmmal président Macky Sall, waaye Serigne Cheikhouna Yàlla yokk la ba nga yëg ko.